Noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewal ci ay jaamam. Noo ngi koy sant moom buur bi nga xam ne mooy aji wéeti ci nguuram. Noo ngi koy sant moom mi nga xam ne mboolem way gëm ñi moo leen jox seenu ngëm. Mooy buur bi nga xam ne moo tasaare ay xéewalam ci ay jaamam, xéewal yoo xam ne mënee su ko takk, mënee su ko lim ndax ak bariwaay. Te xéewal yooyee muy xéewale ay jaamam, xéewal ga ci gën a mag te gën caa rëy mooy texe gi nga xam ne war nañ koo texe ëllëg, tàbbi aljanna lañ ko Yàlla defal, waaye jàkkaarloog jëmmi suñ Borom tabaaraka wa taala ju tedd ja. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci jaam bi nga xam ne mbooleem ñiy woote moo ca gën, muy Sayyiduna Muhammad, muy jaam bi nga xam ne képp ku wuy si ab wooteem texe, waaye képp ku ko gàntal texeeti. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ki ñooñu ma ki saxaabaam yi nga xam ne ñoo leeral yoonu dëgg ba ñi nga xam ne ñëw nañ ci seen ginnaaw ñëpp mën caa jariñu. Mbokk yi, tey ñu tànnoon jenn jikko ba tey ci jikkoy doomu aadama, fas yéene ko waxtaane, ndax jikko waxtaane nañu ko fii ba tàyyi. Ci la doomu aadama yi di gënante. Nit ñi gënante wuñ ci ay alal, gënante wuñ ci ay xam-xam, gënante wuñ ci ay juddu, waaye ci ay jikko rekk la ñuy gënantee. Koo xam ne daal xool nga ko gis ci moom jikkoy lislaam yoo gisul ci sa bopp, waaye boo nga jàpp ne moo la gën, nga xam ne roy waay la nga jëm koo roy. Jikko juñ tànn nag tey ngir waxtaane ko mooy li ñuy tudde alxasad, di kiñaan. Muy jikko joo xam ne nañ ko waxe woon rek, jikko la joo xam ne doomu aadama daf koy ganee jamono, nit a koy fóot ci xolam ba mu set ci wecc, waaye kenn mucc ci. Kuy ñëw jamono rek da koy indaale. Waaye nag jëmmi kiñaan moomu, li tax mu mat a moytu, mbokk yi, mooy bàkkaar bi ñu njëkk a mooy Yàlla ci kaw asamaan, waaye mooy bàkkaar bi ñu njëkk a mooy Yàlla ci kaw suuf, muy kiñaan. Jikko joo xam ne nag moom la njëkk a mooy Yàlla ci kaw asamaan, njëkk ko mooy Yàlla ci kaw suuf, jooju jikko lu mat a moytu la. Te doomu aadama ju nekk moolaale nañu ko ci sa xol. Moo tax yonent Yàlla Muhammad daan wax ne: "Iyaakum wal xasad", maa ngi leen moytandikuloo kiñaan, ndax fa inna al xasada awalu danbin usiya Allahu taala bihi fi sama, waaye wa awalu danbin usiya Allahu taala bihi fi l ard. Mooy bàkkaar bi nga xam ne moom la njëkk a mooy Yàlla ci kaw asamaan, mooy bàkkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci kaw suuf. Ana kan moo njëkk a mooy Yàlla ci kaw asamaan te kañaan tax? Muy Iblis, laxnatullahi alayhi. Lu Yàlla musal ci moom te musal ci ay pexem. Iblis la Yàlla sujjóotloo woon ca Aadama, moo ki moromi malayka, bind Aadama wal ak ruuxam ci moom, teg ko ci gàngu naay ba noppi woo malaaka yi ne leen: "Ñëw leen ngeen sujjóotal ma sama jaam bi." Waaye nag du sujjóotu jaamu Yàlla, du sujjóotu jaamu, waaye sujjóotu nuyoo la ak màggal ak yëkkati. Iblis taxaw, malaaka yépp romb ko, dem nuyu Aadama, màggal ko na leen ko seen borom digale, ba mu des menn moom mu taxaw di seetaan. Suñu borom ne ko: "Yaa Iblis", daf ko woo ci turam, "maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya, astakbart am kunta min al alin?" Iblis, waaw, lu tax sa morom yi di dem di sujjóotale Aadama, yow nga lànk? Da ngay rëy rëylu wala dangaa boole sa bopp ci malaayikatul aaluuna yi, muy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a beroon, ñoom bokkuñu woon ci ñu doon sujjóotal Aadama? Da ngaa yaakaar ne da ngaa bokk ci ñoom? Iblis ne: "Déedéet, xam naa ne bokkuma ci ñoom, waaye ana xayrun minhu, kii nga may sujjóotloo maa ko gën, te nit du sujjóotal ko mu gën." Ñu ne ko: "Waaw, loo ko gëne?" Mu ne ko: "Xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin." Moom da nga ko bind ci sawara, sawara dafa leer. Kii nga bind, man da maa bind ci sawara, te sawara dafa leer, moom nga bind ko ci ban, te ban dafa lëndëm. Kon maa ko gën, ndax bokkuñu matière yu ñu binde. Mbokk yi, Iblis lii la jàppanteeg suñu borom ba suñu borom mere ko, génne ko ci diwaanu malaayka yi, alak ko. Tey jii mooy njiitu koy texeet yépp. Te lu Yàlla musal ci texeet yi. Kon mbokk yi, iñaane Aadama ci teraanga ji ko Yàlla defal moo tax Iblis gàntal Yàlla ne duma ko sujjootal. Kon mbokk yi, kiñaan mooy bàkkaar bi nga xam ne moom la njëkk mooy Yàlla ci ko asamaan. Ba kiñaan Mooy bàkkaar bi njëkk mooy Yàlla ci kaw suuf. Ana ki ci njëkk mooy Yàlla kan la? Mooy Xaabil. Doomi yonente Yàlla Aadama la. Mu amoon doomi baayam di doomi ndeyam, ñu di ko wax Haabil. Booba kenn ku ci nekk ki nga seexool booy takk soxna moom ngay takk soxna. Ñu dem ba am ndigalal Yàlla ci ne nañ ko wëlbati, kenn ku ci nekk bul takkati sa seexu bopp, waaye dee takk sa seexu morom. Ndax Aadama ay Xawa ay seex la doon am, góor ak jigéen. Góor gu ci nekk di sëy ak sa moroomum seex. Ñu mujj gi ne déedéet, góor gu ci nekk nay sëy ak moroomu seexam ba ca des. Xaabil lànk, Xaabil lànk loola. Ba ñu defee seen listixaara, suñ borom ànd ak Haabil. Xaabil mer ca, ne ko kon day làqatu la nag, ginnaaw yow la Yàlla àndal, yow sa bakkan du ko fekke. Mu ne ko bu la neexee nga rey ma, waaye innamaa yataqabbalu llahu minal muttaqin, ñi nekk ci dëgg rek la Yàlla di àndal. Xaabil moomee daal di rey doomi ndeyam jooju di doomi baayam muy Haabil. Lu tax mu rey ko? Kañaan. Kon ndeke kañaan it mooy bàkkaar bi nit njëkk mooy Yàlla ci kaw suuf, ndax Xaabil a njëkk a rey nit ci kaw suuf, doomi ndeyam di Haabil. Mbokk yi, bàkkaar boobee kon lu mat a moytu la. Muy bàkkaar muy jikko joo xam ne moom kiñaan dafay lekk jëf, ni nga xamee ne ni la sawara di lekk matt. Ku ne xam na ne mbokk yi, matt lu mu dijj dijj, lu mu rëy rëy, lu mu dëgër dëgër, buñ ko dëgëree ci biir sawara di ko xam mu tëx a bàyyi, matt mooma dana mujj lii soppaliku doom, lii soppaliku këriñ, ala kulli xaal. Noonu sawara aaye ci matt nag, ni la kiñaan aaye ci jëf yu baax. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ne: "Innal ghilla wal xasada yakulaani al xasanaat kama taakulu naaru alxatab." Nee na mbañeel, maanaam bañ sa mbokkum jullit, mbañeel gu amul sabab. Xam nga léeg-léeg nga dégg ko ne diw dama ko bañ rek te Yàlla tax. Yàlla taxul, sa bakkan a tax. Maanaam mooy bañ nit koo xam ne bañewoo ko jikko, waaye sa xol a ko gàntal. Ak sa moromum jaam, sa borom wërsëgale ko lu mu la wërsëgale wut, mbaa mu defal ko dara ju mu la defalut, nga ne lu tax sama borom di ko defal. Ñaari jikko yii, yonent Yàlla Muhammad nee na dañuy lekk jëf yu baax ni sawara di lekk matt. Lu mat a moytu la. Innal ghilla wal xasada yakulaani al xasanaat kama taakulu naaru alxatab. Mbokk yi, kiñaan mooy sabab jigéen ci biir kër nekk ak moroomu jigéenam ñu bokk di wujje. Moroomu jigéenam am ci biir kër gi cër bu mu amul, mu ne lu tax mu di ko am, daal di dem wuti maamanam ne ko léy jël ma ko, ndax ñoo bokk benn borom kër, ñooy weccoo ay baat, te cër bi mu am ci kër ga awma ko. Na génn kër ga, mbaa na ko borom kër gi wan ginnaaw, mbaa na dof, mbaa na dee. Moom it mu am ñeme Yàlla gu toll ni la nga ko sant, mu defal la ko ngir alal, nga yàq addunay nit. Boroom këram wan ko ginnaaw, mënut a am ci moom jàmm, xuloo bëccëg, xuloo guddi, lu muy mujje, yenu ay bagaasam dem seen kër, yebal ay mbokkam ne leen dem leen ngeen ñaanal ma baat. Te fekk na la ne ci moom bu mënut a dégg boroom këram, yow mii mu nekkal ci biir kër gi yaa ko def. Yàq nga addunay jàmbur de, waaye yàq na sa àllaaxira moom bi nga yàq addunaam. Innal ghilla wal xasada yakulaani al xasanaat. Mbokk yi, jigéen ci biir kër di wujjeek moroomu jigéenam, nga am doom, mu am doom. Suñ borom mi séddale tey doxale coobare ci diggante ay jaamam, seet ab jaamam la ko soob mu sédd ko ko. La ñu sédd sa doomi wujj neexu la, nga dem wuti maaman ne ko na dee, mbaa ne yeyi sagar, mu defaral la ko loo xam ne day mujj yenu ay dàllam, nekk ci sën yi di lekk ay desit ak di dajale ay bagaas. Sa doom toog ci biir kër ga. Yàq nga àddunay jàmbur, waaye ki nga yàq addunaam yàq na sa àllaaxira. Ndax loo jaamooti ci Yàlla rek, moom mi nga yàq addunaam, moom lañ koy wers. Boo liggéey mu boole ko yiwam dem aljana, nga boole say bàkkaar dem sawara. Innal ghilla wal xasada yakulaani al xasanaat. Mbokk yi, kañaan day lekk jëf. Mbokk yi, xool commerçant bi dend ak moroomu commerçant am, Yàlla def barke ca butigam boo xam ne defu ko ci sa boutique yow, muy xëy di man di jaay loo xam ne mënoo koo jaay yow, nga dem wuti maa man ne ko diw maak moom ñoo bokk, ñoo dend yi ay boutique, muy jaay, maak moom ñoo bokk lu ñuy jaay, saa su xëyee day jaay ba sonn, man duma mën a jaay. Léeg-léeg dana xëy suba ba ngoon du ma soqi ko, te moom jaay lay yendoo tëlu toog. Damaa bëgg nag nga naaw talal ba ko. La ilaha illallah. Borom bitig ba lu muy mujje? Bu xëyee ba tegle ay tànkam di nelaw, boo ñëwee ne ko damay jënd, mu ne la jàllal ci bitig bi ma dendal, ndax takk nañ cër ya. Bu sonnee lu muy def? Ne kàpp tëj ab butigam. Aka bari ñu tëj seeni place, ñoo xam ne la leen tëjloo seeni place, seen morom muñ dendal di jaayandool moo leen ko teg. Kañaan, parce que Yàlla def na ci barke, def na barke ci place am ba bu mu defut ci yow, nga ne lu tax Yàlla di ko defal lii te defalu ma ko. Dem wuti maaman mu léejal la ko, mu yenu ay dàllam tëj place am dem ngir yow nga mën a jaay. Yàqu nga, yàq nga addunay jàmbur de, waaye ki nga yàq addunaam di yàq na sa alaxira. Innal ghilla wal hasada yakulaani xasanaat. Mbokk yi, kiñaan day lekk jëf. Mbokk yi, xoole étudiant bii ci biir classe am, sa promotionnel boo xam ne yéen a bokk di jàng, Yàlla defal ko xel mum la defalul, defal ko intelligence bu mu la defalul, mu bokk ci élèves yi gën a brillant, di am note yoo munta am, nga dem ci sëriñ ab maaman ne ko dama bëgg nga lay jël ma ko, yàqal ma àddunaam, ndax daquma jàng te moom ëpp ay note. Saa suñ defee compo moom mooy ëpp lay note. Mbokk yi, aka bari étudiant buy jàng, ñëpp naw ko ci njàng, professeur bi ko yor yéem ko lool ci xelam mu neex ak nangook jàngam, yéem ay notam, du ñu wóoloo loolu, dañuy xëy xëy rek mu yenu ay dàllam topp sëriñ di taxawaalu. Ana lu ko ko teg? Moroomu étudiant bu mu doon jàngandool ci biir classe ba, suñ borom defal ko xel mum la defalul, di ko defal note yum la defalul, nga yóbbu ko ci ab maaman mu léejal la ko ba mu yenu ay dàllam di taxawaalu. Yàq nga addunaam de, ak la mënoon a juddoo ca njàng moomee ca teraanga lépp xañ nga ko. Yàq nga addunaam, waaye kooke nga yàq sa àdduna mu yàq na sa àllaaxira, ndax jërëtu ngay def lu baax. Innal ghilla wal xasada yakulaani al xasanaat. Mbokk yi, kañaan day lekk jëf ju baax. Mbokk yi, àdduna ji ñu nekk, lu fi yàqu rek kiñaan a ko yàq. Néew ma damay favoriser football, waaye damay jàngale rek. Da ngay gis équipe bu football, ay joueur nekk ci biir, nga gis joueur boo xam ne suñ borom daf koy defal kéemtaan ca la muy def, mu xereñ ca lool, jéggi ca dayo, ñëpp di ko yéem. Nga nekk ak moom, ngeen bokk benn équipe, mu man loo mënut, am loo amut, am xereñte goo xam ne amoo ko ca football, nga dem wuti maaman ne ko maa ngi moom ñoo bokk benn équipe, waaye moom rek la ñu soow. Dama bëgg nga léejeel ma ko ba mu yàqu. Mu léejeel la ko mu dof mbaa mu dee, ngir yow nga mën a am tur jël palaasam. Yàq nga àddunaam de, waaye kookee nga yàq àddunaam day yàq na sa àllaaxira, ndax loo defati ci lu baax moom lañ koy jox. Innal ghilla wal hasada yakulaani al xasanaat. Mbokk yi, keñaan day lekk jëf. Mbokk yi, xool ak téyër bi nga xam ne dafa dend ak moroomu téyëram, ñu bokk di ñaw. Suñ borom defal ko talent ci liggéey bi, mu xereñ lool ci ñaw, ñépp di ko soow, client yi di ko rang, fu mu toll palaasam day fees dell. Yow nga dend ak moom, amoo lim am, nga ne waaw, kii moom lu tax képp kuy ñawlu si rek ci moom ngay ñëw, ba noppi ñëpp di ma teggi. Nga dem wuti maaman ne ko damaa bëgg nga yàqal ma ko. Mu defal la ci moom loo xam ne bu ñëwee ci place bi rek daal di tàmbali di yëg feebar ci yaramam, tànkam di metti mbaa boppam di metti mbaa ay loxoom di metti, mu tëj place am dem ñibbi këram tëdd. Te bu demee këram tëdd kat, lam doon yëg ci yaramam duutu ci yëg dara. Waaye moom daal li tawat ji di bañ mooy ubbi place bi. Saa su ubbee ba toog, bu toogee ci machine bi rek tawat ji daal nay tàmbali. Nga gis ci koo xam ne sax moom dañ koy léeje, moom bu ñëwee ci place bi nelaw lay liggéeyee, yaram bu diis gan. Nit ñi ñëw indil ko seeni ñaw, ñaw ya di fa tege. Saa soo ñëwee mu ne la mu yëkkati mètre daal di tàmbali, boo ko wanee ginnaaw mu tegaat tiis yi daal di toog daal di tëddaat. Boo sonnee ñëw dajale say tiis dem, sa morom ñëw dajale tiisam dem, sa morom ñëw jële tiisam dem.
Bu sonnee lu muy def? Tëj place ba dem. Ñu naan diw day nim xereñe woon ci ñaw, waaye cata ko jàpp. Diw ñoom xereñe woon ci ñaw, waaye gémmiñ ko jàpp. Fekk yow mii mu dendal place, yaa ko yéenewul li ko Yàlla defal. Ndax xamoo ni nit ku doon may sa bopp doo jeexal, ku doon bind sa bopp doo ñaaw. Adduna ji ñu nekk, mbokk yi, lu fi nit am rek sa borom la ko may. Waaye nga iñaane ko li ko Yàlla defal, nga ne naa dem yàq ko. Yàq nga ko ba mu tëj palaasam ngir nga mën a ñaw. Ah kay, yàq nga addunaam de, ndax palaasam boobee nga tëjlu ci la teraangaam nekkoon. Kooku nga yàq addunaam nag, yàq na sa àllaaxira, ndax boo ëllëgee aljana lay dem, nga dem sawara. Liyaasu billah. Inna al ghilla wal xasada yakulaani al xasanaat kama taakulu naaru al xatab. Mbokk yi, kañaan day yàq jëf. Te àdduna ji ñu nekk day, lu fi yàqu rek kañaan a ko yàq. Mbokk yi, xoolal chauffeur bi ci biir garage bi, yore otoom, Yàlla defal ko tawfeex mu am bayre ca liggéey ba, di mën a am ci garage bi loo amul. Bu taxawee léegi otoom daal di fees, bu départ yow bu sa oto taxawee mën naa taxaw ba jant so doo mën a feesal. Nga ne waaw, kii wërsëg wi mu am, lu tax mu am ko te man awma ko? Nga dem wuti maaman ne ko yàqal ma ko. Mu jox la téere ne la demal nga takk ko ca oto ba, nga fexe ba dugg ca ron otoom takk ca téere. Léegi saa su yebee rek, bu demee ba coon oto ba ne kësëg dal di paan. Day mujj moom duutu jóg ci dépanner, duutu jóg ci dépanner. Ana lu muy mujje? Gaare fële oto ba di siiru ci. Yàq nga addunam de. Waaye kii nga yàq addunam de, boo liggéey man xam dana yàq sa àllaaxira. Mbokk yi, ko yàq addunam mu yàq sa àllaaxira. Mbokk yi, adduna ji lu ñu nekk, lu fi yàqu rek kiñaan ko yàq. Am nañu Yàlla musal ci kiñaan. Mbokk yi, iñaan maanaam noonoo xéwalu Yàlla la. Noonoo xéwalu Yàlla mooy iñaan. Ndax Yàlla mi xool ab jaamam, seet li ko soob mu sédd ko ko. Nga ne lu tax kii suñ borom sédd ko lii? Yow dangaa noonoo xéwalu Yàlla. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ne: "Ala inna li niamillah aada." Nee na am na nit ñoo xam ne dañoo noonoo xéwalu Yàlla. Saxaaba yi laaj ko ne ko: "Yaa rasulallah, man aadaaw niamallah? Ana kan mooy noonoo xéwalu Yàlla? Ana kan mooy noonoo xéwalu Yàlla?" Mu ne: "Alladina yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum Allah min fadli." Mooy jaam boo xam ne dafay fekk moroom jaamam suñ borom xéewale ko xéewal gum la xéewalewul, nga ne kii lu tax suñ borom defal ko lii te defalu ma ko. Loola mooy noonoo xéewalu Yàlla. Mbokk yi, ab jaam nag bu gëmee Yàlla du noonoo xéewalu Yàlla. Ab jaam bu gëmee Yàlla, xéewal boo xam ne Yàlla xéewale na ko sa moroomum jaam, danga cay sant Yàlla, bég te ñaanal ko Yàlla mu defal ko ca yokkute. Te nga xam ne yow mii kat am na leneen lu la Yàlla may, am na lu mu la defal loo xam ne defalu ko ko moom. Koo seen muy dem rek, koo naw rek, am na lu la Yàlla defal loo xam ne defalu ko ko. Kon suñ borom ay séddale te lu ko soob lay séddale. Kon jàppal ci li la Yàlla jox, sa moroomum jaam ba ca des la ko Yàlla jox te joxulu ko, ñaanal ko ca Yàlla xéewal te nga doy loolu li la Yàlla jox. Loola mooy ak gëm Yàlla. Waaye ne ci kaw suuf ba noppi, luy xéewale sa moroom jaam nga ne du ci dal, yéemoo sax ci ne du ci dal, waaye da ngay jóg ni xéewal googee na dañ. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dafa am ñaari yahud yoo xam ne romb nañ yonent Yàlla Muhammad, mu taxaw ñu ne: "Ah, law kaana huwa rasulullahi la saxalahu dhalika an kasrati nisa." Ah, kii de du yonent Yàlla, bu doon yonent bi Yàlla la, yonent gii dana ko soxal ci lu dul muy denc ay soxna yu bari. Suñ borom ne leen: "Am yaxsuduuna annaasa ala ma ataahum allahu min fadli." Mu ndax yéen da ngeen bëgg a fekk ab jaam boo xam ne boroomam moo seet la ko soob mu xéewale ko ba noppi, ngeen ñëw di ko iñaane xéewal ko. Mbokk, Yàlla ñu Yàlla musal ci iñaan, Yàlla ñu Yàlla fóotal suñu xol ci mboolem ay yu ñaaw yi, te duyal ñu ko ba mu fees dell ak jikko yu rafet ak i leer. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.